Ndeyam nuyoo, xam nga tax nuyoowuma la? Damay jéggalu waa Louga ba pare, parce que man doomu Louga laa. Bu dara xewee Louga, metti waa Louga gi yépp, man maa war a njëkk a jóg def vidéo. Mais damaa voyagé woon, mais bu ngeen gisee sama vidéo bi kontaan. Sénégal, système sanitaire bi kattul tuunu ndeyam baax. Mais femme bii nii dafa ëmb, ah, ñu war koo opérer, mu dem hôpital, ah, ñun koy négliger, nan ko teye gannaaw suba ak heure bii, di ko fa téye ay heure, mu sonn, ëmb ak ni mu méttee ak ni mu diisee, nga koy négliger ba mu dee. Mais dangaa rey bakkan kooku, bakkan nga faat. Ñii kenn du leen bàyyi noonu, dañuy topp seen ndey. Macky Sall, yow laay waxal. Defar ay terrain baax na, stade yi baax na, milliards yi nga jox joueurs yi lépp c'est bon, mais système sanitaire bi lan war a xoolaat. Santé moo ëpp solo lépp. Xoolaat leen système sanitaire bi. Tubaab yi, ñun ñi duñ fay dëjëw ndeyam, bu nu feebaree dañ ñuy faj gratuite, lëfal ndeyam doo ko fay. Xanaa ñun ñu commencé liggéey ñu ñuy dagg dara, doo ko fay dara. Boo jóge woon Sénégal feebar ñëw, tubaab yi dañ lay defaral këyit ngay faju, même bu nekkee 10 milliards yow doo fay. Santé lan gën a fonk. Pourquoi pas Sénégal système sanitaire bi baaxul? Da ngay feebar ñëw hôpital, ñu lay xeelu. Da ngay gis benn gel en médecin sage-femme yu kooba yu caga yooyu naan ki ni mu soofee. Ma ne yaa ko tey, waaw, ba nga koy def da ngaa waroon a xoolaat. Di la xeelu, di la ciibatu. Ñi kaa bi kenn du ko bàyyi nii de. Wuyu ma, ñii ko xam ay mbokkam femme bi, nee leen mu contacter Adamo. Sama numéro yor ngeen ko, na ma contacter, mu invité leen. Man ak ñoom ak système sanitaire bi ak Macky Sall, lépp ay régler problème bi. Kenn du bàyyi seen ndey nii. Bijou Ngoné la même chose, looloo ko dal. Ah, sama xarit bi, sama yaay ji, ah, ñu yàq ëmbam, mu perdre ay enfant, naqari na ma trop. Ñoom ñëpp lay daakaande seen lëfal ndey. Amul Adama bul saaga, damaa mer Louga.